Daanaka loolu la enquête bëgg a wax ci Macky Sall ak li mu def jëm ci ay ndombay tànk yu mu takkal rakk ji Alioune Sall. Alioune Sall moomee nga xam ne démb dafa am décret bu président Macky Sall signé def ko directeur général bu Caisse de dépôt et des consignations. Yéenekaay bi xëy ñu xamal ne moom Alioune Sall léegi bari na ay ndombay tànk yu mu def, moom président Macky Sall moom moo ko takkal. L'Observateur mel ne ku ñuy wax ne kon Macky Sall ay waxam jaruta duma sa doom, ndax nit la koo xam ne lu mu wax tey mën na caa génn. Moom Macky Sall moo fi waxoon ne àdduna du yàgg ba ma jël décret di defal Alioune Sall nomination di ko fal. Tey moom Macky Sall mi waxoon loolee, kon wax ja génnaat na ca. Ci gàttal, Macky Sall ak ni nga xamante ne ji noonu la doxale def na wax waxeet. Le Témoin moom it loolee la xëy ci rakki Macky Sall ji mu di Alioune Sall. Alioune Sall ak ni nga xamante ne ji noonu lay doxalee, Alioune Sall ak ndombo tànk yi mu amee ci réewum Sénégal. Yéen kaay bi nañu bu weesoo directeur général Caisse des dépôts et consignation bi ñu ko def démb, Alioune Sall mooy administrateur bu PNDL, Alioune Sall mooy administrateur bu ADL, Alioune Sall mooy administrateur bu ADM, boole ceekit mooy maire bu Guédiawaye. Ci gàttal, li muy gérer ci ndombay tànk, xaalis bi muy am, boo ko xaymaa toll na ci 200 milliards, 200 milliards yoo xam ne lépp mi ngi ci mbiri Alioune Sall. Macky Sall ak li mu ne woon patrie avant parti, loolu sax waxatu ko léegi, famille lay jiital teg ci parti soog a indi patrie. Le Témoin moo wax loolu. Walfadjri xëy ko dëggal, la famille avant la partie, la patrie et le parti. Yéen kaay bi xëy ñu xamal ne lam doon wax yépp moom Macky Sall jamono ji muy campagne jël na lépp tege ko fële, léegi yoonu boppam la jël, noonee kon lay doxee. Le Quotidien xëy gis Alioune Sall muy gën di funki, fa mu ko teg mooy mag ja Macky Sall moo ko gonflé. Loolee la bind, def nañu ko directeur général bu Caisse dépôt et consignation, moom mooy maire bu Guédiawaye, mooy président association des maires du Sénégal. Alioune Sall kon noonee la ay mbiram demee. Beneen yéen kay bu dikk ci mbiri Alioune Sall moo di L'As. Moom lim ñu jàngal mooy li tax mu mujj ci Caisse de dépôt et des consignations doon njiit la, loxob Thierno Madani Tall jugu ci. Ci nan la donte sax feeñu ci, waaye yéen kaay bi ngi ñuy xamal ne ci jamono bi Alioune Sall bëggee doon député ne dañ koy investir, Macky Sall ne ko na bàyyi. Moom Thierno Madani Tall moo ko woon wax ak moom ba tax Alioune Sall daal di bàyyi la mu jàppoon. Moo tax nag tey jiig ñu neexal ko ci yile anam, Macky Sall dénk ko li mu ko dénk. Loolee mu ko dénk, Vox Populi gis nañu lëf la, lëf la ko kii di Macky Sall dénk, ndax Caisse de dépôt et consignation du mbir mu ndaw, xaalis bu dul jeex moom moo fa am. Ba tax na kon dénk na ko rakk ja. Lu aju it ci yeneen fal yoo xamante ne ji am na démb, Vox Populi xëy ñu xamal ne port autonome bu Dakar, jamono ki nga xamante ne ji moo jiite woon Agence nationale statistique démographique, moom la ñu fa teg ngir mu dem wuutu ji fa Cheikh Kanté. Noone décret la bu Macky Sall génnee naka démb. Ki def loole, ki ñu fal, ki nekk léegi njiital port autonome de Dakar, mi ngi ci xët mu njëkk La Soleil, mi ngi wuyoo ci turu Aboubacar Sadikh Bey. Yéen kaay bi nañu ingénieur la, statisticien la, économiste la, moom la ñu fal kon ca bopp port autonome bu Dakar. Ki mu fa wuutu di Cheikh Kanté mi ngi ci xët mu njëkku Direct Info. Cheikh Kanté li tax ñu jële ko port def ko ministre en charge suivi plan Sénégal émergent. Yéen kaay bi nañu loyauté mu di ngoram ak dëggoom ak ñeme liggéeyam, homme de terrain ak homme d'action. Journal bi nañu lii bokk na ci li tax Macky Sall jële ko fa mu nekkoon yóbbu ko def ko ministre. Waaye Les Échos gëmul wax jooje, ndax bu ñu xoolee yéenekaay bi ci kaw na le ma nga ñuy xamal ne lu aju ci Cheikh Kanté na mu nekke woon ca port, boo ko nee Cheikh Kanté nga sant sax mu fëgg la 10 million, ndax dana ko mënati léegi, ndax simple ministre chargé suivi plan Sénégal émergent loolee ndax dana ko wéy di def ba léegi. Rewmi Quotidien xëy ñu xamal ne président Macky Sall donte nee na gouvernement bi ministre yi jàpp nañ leen ci 39, mu di 39 ministre, ma ngay wéy ba léegi di tabbu ay ministre, ndax kii di Awa Marie Coll Seck, Mahmoud Saleh ak Marème Badiane, ñoom ñëpp président Macky Sall def na leen ay ministre d'État. Ab kaa ngi bu mu war a lijjanti, L'Observateur moo ñu ko wax, ndax gouvernement bi mu taxawee ñu bari ñu bokk ci partem bi ak ñi bokk ci Benno Bokk Yaakaar gisuñu ci seen bopp, ay ñaxtu yu metti la ñu nekkee jamono ji, sonal ko nag, tongal ko ngir bëgg kon mu daal di wax ci loolu. Pap ñu wax ci lii te jeexalee ko ba tey des ci L'Observateur ak benn xale bu jigéen boo xam ne jour Tabaski ci guddi dafa tàggu jëkkëram ne day dem soirée, jëkkër ji bàyyiwu ko, mu jam ko paaka, jaare fa daw.
Mu ngoog.
Ma développé wala jaru ko?
Jaru ko. Yow it mën ngaa daw. Ñu ngi lay gërëm bu baax Mamadou mu.